Yéene daanaka boo xoolee ci la lépp di déparé. Xam nga li tax sax ma doon expliquer nii, ñaan dafa am nu mu war a mel, yéene gën a tax, ndax bu yéene jaaree yoon, borom bi mën ko jëlal boppam te bañ ko bàyyi ci boîte de réception. Yéene gi, melokaan gi muy am, col gi muy am, xet gi muy am, buy indi en fait demande gi, loolu tax Yàlla di ci mën a sawar. Waaye koo xam ni moom dangay ñëw rek taxale fatiha bi fii, boole kook aaya bi fële, ainsi de suite, te toppoo logique melokaan bi, mais bu egsee lu muy niru, bu egsee lu muy niru, day mel ni tey jii nga génn war a sol say gants, ñëw jël dàll yi sol ci loxo yi, ah du sotti de. Mais xam nga yéene balaa nga koo mën a dégg nga xool jeexitalam. Li tax il faut nga xool jeexital gi mooy yéene lu baax jafewul, yéene lu baax jafewul, waaye yéene gu matee noo def yitte gi muy àndal mat. Wax ji mooy lan moo la tax a yéene? Est-ce que da nga yéene ngir Yàlla? Est-ce que da nga yéene ngir lu baax? Mais est-ce que yéene yooyu yëpp dëggu na ci yow? Xanaa xamoon ne ba ci fenêtre bu ndaw boobu ngistal dina fa dugg. Te mooy nit dina xëy, waxuma xëy sax, nit dina dëkk ci di defal ay moroomam, dina dëkk ci jàppale ay moroomam, fekk Yàlla xam na ne defu ko ngir Yàlla, defu ko ngir ñoom ñi mu koy defal, daf ko def pour mën a sentir ni moom moo ngi def dara. Et pourtant yéene baa nga fa techniquement, mais pratiquement dénaturé na, yàgg na. Wax ji nag mooy est-ce que dénaturation boobu buy am nit ki dana ko yëg? Parce que moom ci moment boobu bu xasee ba yéene, fin idéal bi lay gis, boobu rek lay teg bët. Moo tax le chemin vers l'enfer est pavé de bonnes intentions. Yéene kese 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 baax na, waaye doyul. Il faut que yitte bu tolloog moom accompagner ko. Bu ñu àndee nag mbir yi doogee mën a sotti. Leer mooy noonu. Beneen bana des. Ah, jaayante expression dëggu rek la, expression dëggu rek la, ndax dëggu mu bokk na ci yi gën a ñor Yàlla. Mais li daloon mag ba ci Cheikh El Hadji Malick, xëy ñëw ne ko may mu wérd, mu may ko wérd. Ñu demaat ay jamono mu ñëwaat ne ko may mu wérd, mu ne ko ah yow xanaa du jamono yële yaa fi ñëwoon ma may la wérd? Mu ne ko ah xakañ, waaye boobu sa sañsee ma daaneel. Xam nga lu reelu la, mais c'est une leçon extrêmement importante, ndax au moins am na honnêteté nangu ne ñëkkoon nañoo def acte mais tegu ko fam ko war a teg, nangu na ñëwaat dabaatal ko. Gis nga jaayante gi lool la. Booy jaayante na fekk nga xam li ngay jënd lan la, li ngay joxe lan la, ak aussi est-ce que jar na ko, parce que prix ak valeur bokkuñu. Mbir dana am benn valeur bi ci yow fekk jaru ko, fekk jaru ko. Nit dana am benn prix bi fekk amul valeur ba. Ay sew sew la, mais ay sew sew yu jar a bàyyi xel la. C'est très important. Yéene bu sell ak yéene gu ñaaw ànduñu de. Yéene du sell dafay wér. Yéene du sell dafay wér. Xol mooy sell, waaye yéene dafay wér. Mais nag yéene bu wérul lan lay doon? Foog loo xam ne du sax xalaat, da nga koy foog.
Mais nag mu jaxasoo ci bopp nit dafay yomb, ndax imagination néew na ko ko contrôler, néew na ko ko maîtriser, néew na encore plus ku ko développer. Ndax imagination bu jaaree yoon dootul tudd imagination, module de simulation lay doon. Xanaa xamoon ni mag ñu mag ñëpp bu ñu àggee fi ñu war a àgg ci module de simulation boobu la ñuy xool li ñu bëgg matérialiser lan la. Buñ créé schéma bi ba mu mat, mu taxaw seen kanam. Et pourtant ci imagination bi nit bi ñëpp yàpp foofu lay tàmbale pour wax la Yàlla lim daj ci nit. Mais en effet, mais organisation du doon problème mu maanaam looy def tous les jours ak xam nga ñoo koy teg ci jeudi bi ci waxtaan boobu góor gi def, nit ki ni muy ñagee boppam. Sànq lañ koy waxtaanee ci yonent bi ak saxaaba yi bi fi yonent bi jógee. Lan moo tax difficulté yëpp am? C'est très simple. Yonent bi amul woon entourage. Yonent bi amul woon entourage. Noppam kenn rek lay dégg muy Yàlla. Ñi ci des dañ fa nekk rek, waaye duñu entourage am. Waaye ba yonent bi demee, ña fa des ku ci nekk am nga sa entourage bopp. Gis nga foofu la affaire bi di nekk. Te c'est que nag dafa am yoo xam ne dafa bëri sew-sew. Il faut faire très attention ci yu mel noonu. Xam nga ki nga xam ni moo ngi xëy di fonctionner, xëy di dox, yaakaar ne la mu war a fas fas na ko, fekk ne ndeke xelam baa ngi def nii rek, mais ñàkk na xam boppam, ñàkk xam boo xam ni loolu sax du ko seetlu. Te daf ñuy indi ci beneen problème, problème mu priorité. Nit ki bu fekkee tey ji yow xamagoo sa bopp, xamoo fooy teg sa tànk, xamoo sax fan nga situé wu, bëgg lijjanti ji ay pureté, da ngay wëndeelu rek waaye doo dem fenn. Yooyu yëpp daf di yoo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. C'est-à-dire que lu étape boo gis am na étape bu ko jiitu. Il faut nga nangoo ji njëkkee foofu. Difficulté boo gis am na bu ko jiitu. Balaa ngay tëb ci bi gën a metti, nangul tàmbali ci bi gën a yomb, nangul tàmbali ci bi la gën a jege. Waaye tëb tëb rek, xam nga mooy li may wax, yàkkamti njëriñ. Mais maa ngi koy wax léegi, yàkkamti yàqule, te njëriñ kenn du ko yàkkamti, da nga koy ñaq, da nga koy ñaq. Am na loo xam ne nag doo tëb tëb ne noo mat na, du demee noonu. Boo nee mat na it Yàlla ne la ñeet, ndax moom it am na fullaam. Loolu rek a ci nekk. Ngistal ngir nit ñi mooy bi ñu miin, te mooy da ngay def pour bëgg nit ñi gis la, ne diwkat ah ku baax la, diwkat lii, diw lële, boobu miin nañ ko. Ngistal ngir sa bopp mooy sa xel nga bëgg a dalal ci est-ce que yaa ngi ci yoon bu baaxam déet. Ngistal ngir Yàlla gis la nag moo gën a complexe, parce que c'est une ligne très fine diggante def ngir Yàlla ak def ngir Yàlla gis la. Def ngir Yàlla du problème mu est-ce que gis na la, est-ce que gisu la, est-ce que leneen ak leneen. Yow njëriñ gi moo la si intéressé. Est-ce que li nga def, jaamu Yàlla bi nga ko defal wala mbindeefu Yàlla bi nga ko defal, dana ko amali njëriñ? Est-ce que du mujj doon lu koy lor sax, ainsi de suite. Mais ki nga xam ne dafay def pour Yàlla gis ko, dana ko def ci façon bu Yàlla we, mais Yàlla du ko faale. Lan moo tax? Parce que foofu yoonam nekkul ci action, est-ce que gaañ na, est-ce que defar na, est-ce que jëriñ na, est-ce que sànk na. Yaa ngi xaw a comprendre. Gis nga loolu tax mu dangereux, parce que loolu tax di nga seetlu ñu bëri question bi ñu posé sànq ñu koy posé yéene. Bëri na ñoo xam ne looloo tax ñuy posé question bi, parce que dañuy ragal yéene dara def action boo xam ne contraire bi lay indi. Gis nga fii lay dellu siwaat, parce que problème bi mooy def ngir Yàlla, façon yéene bi Ak def ngir Yàlla gis la, façon wu yéene bokkul. Day delluwaat ci falsification mu tudd bii passé. Day mel ni tey jii nga bind lettre, nga ne adressé à Massamba de la part de Ablaye. Waaye ki nga xam ne yem na ci Ablaye gi ak ki nga xam ne dafa bind Ablaye la magnifique. Gis nga fii ci Yàlla même chose bi lay doon. Yaa ngi gisal ngir Yàlla gis la pour genre daraja bi nga bëgg kole sa bopp mu nangul la ko, yaakaar na ci acte bu ndaw boobu lay doon. Du demee noonu, au contraire sax loolu mën na la ko yàqal ci lu gaaw. Moo tax thème central bi ñu delloo ko ci exaltation wala chute libre, parce que Yàlla li yóbbu nit ci Yàlla, li ko àggale ci Yàlla jafewul, waaye li ko daaneel la gën a yomb. Waaw, parce que xëy lañ ko bëgg a def, xëy lañ ko bëgg a def. Xam nga ki xëy ñaq moo sañ a ñëw wàcc ngoon fayee ko. Am na ñoo xam ne façon wu la ñuy, c'est-à-dire que logique financière en fait la ñuy jël seen diggante ak seen borom. Te mooy Yàlla la yaa wax ni ku def lii ak lii ak lii di nga ko jox àjjana, man àjjana ma intéressé, kon nag ma defee lii ak lii joxoo ma àjjana, sañ naa ñaxtu. Am na ñoo xam ne façon boobu la ñuy fonctionner. Problème bi nag mooy Yàlla ne la defal ma lii ak lii ak lii ak lii, jullil, wooral, génneel azaka, ajil, nangam ak nangam. Julli gi dafa am yoon, du problème mu xëy nga jàpp nga lal nga sa yaada kàbbar nga, déedéet. Balaa ngay jóg di julli loo doon def, loo doon xalaat, loo doon yéene. Ba nga jógee jàpp, est-ce que toppatoo nga ba xam ndox gi nga jàppee am na sobeem déet? Ba loolu yëpp jàllee, ba nga taxawee lal sa sayaada, est-ce que fa nga ko lal wóor na la ne dara jaaru fa? Sayaada gi ci boppam, est-ce que wóor na la ne liñ ko defaree yëpp lew na? Bu loolu yëpp jàllee, la nga sol, est-ce que loolu nga sol pour taxaw julli, boo demoon di fekki beneen kilifa di nga ko ñemee sol? Te yii ñoo ci gën a yomb. Boo kàbbaree ba pare nag, est-ce que da nga nangoo dellu Yàlla li mu moom? Ndax xam nga daf may def ay ree booy gis ay koor ak yeneen sax, nga war nga def nangami naafila, war nga jàng lii, war nga jàng lële, nangam ak nangam. Ay ree daf may jàpp. Xam nga lu tax? Sàcc la, sàcc la. Lan moo tax ma ne sàcc la? Ràkk gi, ràkk bi Yàllaa ko moom. Loo fa dugal lu li la Yàlla sant, tooñ nga. Kon nag nekk fi di ëppal benn façon bi jaru ko. Lu naafila goo xam ne yaa xëy am yéenewu naafila ko, kooku sañ nga ko. Waaye naafila bu la Yàlla proposé, defal ko ni mu la ko santee rek, jarul metti, parce que ràkk bi moom moo ko moom. Te comme Yàlla metti loolu dara, boo ko bëggee metti li sa affaire la. Wax ji mooy moom lim ci moom, lim la ci sant lay jël, li ci des yëpp nag nga xool foo ko sànni. Mais nag ràkk gi bu ko Yàlla moomee ba pare, nga sëlma tàllal see loxo ñaan, kooko yaa ko moom, sañ nga ko. Lan mooy jaamu? Jaamu Yàlla mooy lan? Te mooy li Yàlla sopp ci yow nga nekk ci. Loolu mooy jaamu Yàlla. Yàlla lim sopp ci nit ki, bu fekkee daf ko, li mu sopp ci nit ki mooy mu xëy alak 100 moroomam par jour, fekk defu ko du am éclat. Parce que nag il faut faire attention. Gis nga ay mbaax ak ay mbon ak yooyu, ñun ñoo ko tal. Yàlla li mu tal xam nga lan la? Ku si nekk lan la la sant, lan la la yan, lan la soxla ci yow. Est-ce que matal nga ko? Est-ce que matal nga ko ni nga ko war a matalee? Parce que tout est question d'équilibre. Gis nga ki Yàlla soxla ci moom mu nekk bandi bi gën a ngande ci àdduna, bu xëyee nekk imaam, yàq na. Parce que ni ko Yàlla conditionné yépp pour nekk bandi na. Mais nag attention, ça ne veut pas dire que ku jóg rek ne bandi laa, non, Yàlla moo ko teg, déedéet. Il faut faire très attention. Exemple waxin la, Am na loo xam ne tey jii bu nekkee sa priorité, nga tànni beneen priorité, est-ce que tardé woo? Essentiellement loolu la. Wax ji nag mooy comme ni ma ko waxee, jaamu Yàlla mooy lan? Ni ma ko indee woon ci 8 mars bi, fu góor amee juróomi ponk, jigéen am na 10. Mais nan lay prioriser? Jigéen ji nga xam ni tey jii ay waa këram a ngi xiif, kenn lekkul, kenn naanul, kenn defagul dara, mu bàyyi fa waañ bi ne day julli ji, amande lañ koy teg, amande lañ koy teg, parce que lii priorité am la fa bàyyi, lii priorité am la fa bàyyi, dem nekk ci leneen loo xam ni xëy na jóg na dem julli ji, mais lan moo ko tax a julli ji sax? Est-ce que dafa jóg julli ji ngir Yàlla, wala dafa jóg julli ji pour dalal xelam, wala pour lan la? Ni muy amee ci cadre jigéen, comme ni ma ko joxee ci exemple, noonu lay amee ci yépp. Moo tax lan mooy jaamu Yàlla? Question boobu nag ku ci nekk war nga ko poser sa bopp. C'est très important, c'est très important. Nga nekk sa ëttu kilifa, am loo fa war a def, am noo fa war a taxawee. Nañ jël sax exemple bi ñu jël léegi, exemple julli. Nga nekk sa ëttu kilifa, kàbbar julli, mu ne ana diw, nga àggali sa julli, ah, c'est zéro de. Ku mu neex, ku mu naqari, c'est zéro. Xam nga lu tax? Yow mi nga xam ne fa nga taxawee di julli, jàpp nga, laal nga sa sajaada, kàbbar nga, wóor la ba xam ne nañ nangu sa julli. Waaye sa kilifa woolu la, am lum la bëgg a sant, nga war ko ko defalee na nga ko ko war a defalee, mais budul dara sax Yàlla mën na xool ci loolu baal la waxtu bi nga manqué. Noonu rek la toll. Te mooy baat bi may wax, bokk naa ci xare gi ak bokk naa ci jihaad ji bokkul. Bokk naa ci xare gi ak bokk naa ci jihaad ji bokkul. Loolu taxoon Seydina Ousmane am na xare gu mu demul, et pourtant ku dem ci xare bi moo la équipé. Fa mu nekkoon bu fa gaañu woon martyr lay doon, ndax bokk na ci jihaad ji, dafa bokkul ci xare gi rek. Et pourtant am na ñoo xam ne demi nañ ci xare ji te Yàlla boolewu leen ci jihaad ji. Ba ñu demee am na ñoo xam ne rey nañ leen fa ci camp opposé bi, et pourtant Yàlla boole leen ci jihaad ji ndax dëggu nañ. Gis am na loo xam ne mooy dellu ci question wu sànq bi rek, lan mooy jaamu Yàlla? Yàlla jël nitam teg, sant ko mission, yow nga ne déedéet, moom du sa farata, foo nga dem toppatoo sa jaamu Yàlla ba pare. Ku la wax ne Yàlla sa jaamu Yàlla jaaralewu ko foofu. Te mooy li may wax sànq, gis nga ki nga xam ne tey jii julli gu jaar yoon sax réellement mënu ko, mais Yàlla daf koy wàcceel niveau bi. Fi nga waroon taxaw war a julli 5 fois par jour, Yàlla ne la jàppaleel ma diw, mu war a nekk su julli war ko weccoo, mais boo ko fa bàyyee foo jëm? Acte bi lan moo ko lal? Xam nga fii la ko góor gi waxee woon ci baatu nuur, ni nuur mooy lu ñuy jox leer. Ci la waxee ko nuurun mina nuuri, noo koy déggee? Et pourtant c'est très simple. Ampoule boo gis courant ko taal, nuurun mina nuuri. Léegi nag conversion bi du bu maanaam doo concentré wu ci aspect conversion bi, concentré ci njëriñu conversion bi. Xam nga tey jii ki nga xam ne dafa jël acte posé ko, yéene ba ko war a lal lalu ko. Xam nga tey jii am na ñoo xam ne jàpp nañ ne comme ay borom alal lañ, fekk ñoo ngi defal jaam yi seen àjjana c'est assuré, doxee noonu. Xam nga sarax góor gi firi na ko, ki nga xam ne fexe nga ba sa ay dalu ko, sarax nga ko. Kon nag boo ko dafa am loo xam ne boo ko rëyalee rek mu rëy, waaye rëyul, Yàlla rëyalu ko. Ce qui fait que il faut que nit ki xoolaat, est-ce que réellement problème mu acte bi la, wala est-ce que problème mu lan moo lal acte bi, wala boo defee acte ba pare lan nga ciy tegati.
Lan nga ciy waxati, ainsi de suite. Bëri na ku xëy defal nit ndax diw de ba ma ko defalee nangam, mais yàq nga, yàq nga. Te mooy li góor gi jàngale woon. Ki nga xam ne ànd nga ak imaam ñaari ràkka, nga war a fay sa ñaari ràkka, mais boo fi defetee lu yàq julli gi, mais gaañ nga sa bopp. C'est le même principe. Conversion bi nu muy demee ak yooyu yëpp, mais boo xamee conversion bi ni muy demee ba njëriñ la la amaat, parce que loo ko xam-xam, en fin de compte, est-ce que mën nga fexe ba conversion bi am njëriñ? Gis nga moo tax yenn yi bu ci kenn attardé wu, nañuy jiital en fait liy jëriñ. Xam nga baat boobu Serigne Cheikh waxoon, il faut savoir mettre un frein sur la pensée. Du problème mu xalaat bii daa baax, xalaat bële baaxul la. Problème mooy nit nay xalaat loo xam ne dina ko jural dara. Gis nga xalaat xalaat bu doy waar sax ne ah nangam de gënul woon ma xalaat ci, mais yar nga sa bopp, amal na la njëriñ. Waaye ki nga xam ne moom day toog fi mu toog ne pourtant asamaan de mënoon naa jaune de, xalaat boobu bu ko toppee fekk 100 at lu mu koy jural? Kon nag pensée boobu nga xam ne sa temps la lay perdre loo, mais freiné ko. Loolu mooy mettre un frein sur la pensée. Du problème mu lii baax lii bon de, problème mooy dafa am liy jëriñ ak li jëriñul, loolu rek la. Jibril ak li Yàlla dajale ci moom, lan mooy tâche am, ordre am réel lan la? Te mooy bëgg-bëgg Yàlla ba mu taar rek. Kon nag mu war a toog di xoole ba situation ba agsi foofu sax, est-ce que jaadu na? Gis nga foofu doo ko àttee en tant que malaaka la. Ban malaaka la? Ban malaaka la? Jibril la. Am na lu mu séq ak suñu borom, am na lu mu séq ak yonent yi, mais kon retard bi pour lan la? Retard bi pour lan la? Gis nga moom la fa Yàlla doon yar, Yàllaa ko tey doxalee ko noonu. Xam nga lu tax? Ni ngeen ko waxee la amee, malaaka ordre la xam, boo ko joxul ordre du bouger. Mais est-ce que ci cadre Jibril fonctionnement am noonu la ko Yàlla tëralee? C'est une question à se poser. Li tax Jibril mën a rawee ñi ci des, injection bañ ko defal lu tax? Lii nit ci moom lu tax? Parce que en effet am na technologie boo xam ne ñoo ngi ko implanté ci moom, prototype la, toq volonté la. Ndax fekk loolu amu ko woon, li mu war a jëriñ Yàlla dëgg du ko mën. Gis nag ci moment boobu li tax mu indi hésitation bi, volonté bi la miinul. Il faut que mu ñaari xel. Il faut que mu ñaari xel. Fekk moo ñaari xel nag, temps baa ngi daw, scénario baa ngi daw, paaka bi léegi mu egsi. Kon nag dawal. Mais gis nga loolu yëpp li tax kenn du ko bindal fenn, parce que loolu yëpp Yàllaa ko tëral. Lan moo tax? Gis nga leçon bii la bëggoon nit jot ci, leçon bii la bëggoon nit jot ci. Gis nga nit loo mënti toll, foo mënti àgg ak lu mënti xew, bul dal xel. Xel wu dal Yàllaa ko moom, nañ ko ko bàyyeel. Mbindeef nag li mu moom mooy fu mu toll, lan la Yàlla soxla ci man. Gis nga question boobu bu ko posé woon foofu rek, affaire yi day du yéex. Dañuy taxaw di werante lan lañ war a def, xar gi taxaw. Mais est-ce que foofu kon rôle am def na ko? Gis nga Yàlla ni muy ràbbee ay mbiram, kenn xamul lan la.